Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñu bàyyi xel ci jamono ju nekk saa su ne. Mbokk yi, mu mel ni suñu yëkkatee suñuy kàddu itam, seen xel day delluwaat seen jotaay bu am solo bi lii di seen jotaay kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaay kàggu mag ñi tey dellusiwaat, yaakaar naa dootuñu leen ko présenté ci jàmm ji info tam mu yàgg tam itam di ànd ak askan wi di leen laabe biir, di Sëriñ Moustapha Guèye. Mbokk yi, di yëngu macha Allah ci wàllum xam-xam, xam nañ ko ci bu baax ci wàllum lasaraar, waaye itam ci wàllum pàcc di ci dimbalante ak askan wi. Balaa ñuy sori, dañ koy daal di bàyyi kàddu gi. Sëriñ Moustapha Guèye, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Sëñ Muntaxa, ñu ngi lay fay nuyoo ak ñi nga àndal ñëpp, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di nuyu waa réew mi ak waa bitim réew, di jiital nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan mu yàgg fi loolu tànn wér, ak mbooleem xalifa généraux yi ci réew mi yëpp. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Ok, jërëjëf Sëriñ Moustapha Guèye. Mu mel ni fi ñu jëm directement rek, ginnaaw bañ la sant itam di la jaajëfalaat beneen, mu mel ni fan yi tam xëy na naam sax waruñu ko wax, waaye tam da naam la tam ñu leeralaat ko ngir askan gi mën a xam. Mu mel ni fan yi tam nekkoon nga li nga xamante yaa ngi doon wéetal suñu borom, waaye nga demoon fu xaw a sori lool lool. Tey wéetal bi, tey jubluwaay bi, loolu tam ginnaaw si bëggoon nañ ko xam.
Waaw, loolu de xëy na lu ñu doon def la, doon ak jaamu Yàlla guñ doon def suñ diggante ak suñu borom, muy ak wéetal Yàlla dal jëm ci nag ci aajo yi jaam ñi nga xam ne dañuy diis seeni aajo. Ñu doon ñaan suñu borom mu faj aajo yooyu yëpp rek. Loolu ci lañu nekkoon.
Ok, dañu seetlu ci bëri bëri ci zone yooyu mu wàllu tëju xalwa, ñu waxtaan ci tuuti. Xalwatu mu nekk loo nga xamante ni zone yoo xamante ne xëy na ñu bëri léeg-léeg ñu dem ci zone yoo xam ne xëy na loraange mën na leen fa fekk, xëy na ñàkk xam la. Yow ñu nekk ci zone boo xamante ni tam ñu ci bëri bëri am na ñu ko ñeme, waaye am na ñu ko ñemewul. Lu ci bëri dañ gis zone ndox dafa xaw a doy waar. Tëju boobu ndax seetlu ba am ci ndigal la wala lan la?
Waaw, loolu moom li nga wax lu dëggu la, lu wér la, ndax bërëb yi ni nit ñi wute noonu la bërëb yi wute. Annaasu muxtalifuuna, nit ñi dañoo wute, waaye bërëb yi noonu la ñu wutee, dañoo am ay différence, fu nekk ak say caractéristiques yu fa nekk, environnement bu nekk, nature bu nekk ak la fa nekk. Looloo tax tubaab bi di wax naan, looloo tax suñu bokk tubaab bi di faral di wax naan l'individu déterminé par la nature, wala boog nature bi doomu aadama bi di dund, wala individu bu mu mënti doon, bépp mbindeef bu mënti doon rek, nature ba muy dund moo koy contrôler, moo koy soppi. Loolu moom wuuteeg bërëb yi moo koy sabab. Bu dee bërëbu ndox yooyu nag day faral di bëri lu ñuy wax ay jinne. Nit ñi nag dañoo jël jinne moom aj ko foo xam ne dafa eggul. Doomu aadama lu Yàlla bind daf ko ragal, lu Yàlla bind rek dafa ragal doomu aadama. Xëy na nag tolluwaay doomu aadama bi tax nit lépp di ko ragal, ña fay egg dafa bëreetul. Sëñ Tuubaa nag dafa wax bayit bu am solo, dafa wax ne saa boo ragalee Yàlla, lépp lu ragalul Yàlla daf lay ragal. Sëñ Tuubaa moo ko wax: fa xaysuma taxaf ilaahakal ahad yaxaf ka min xawfukuhu kullu ahad. Saa boo ragalee Yàlla dëgg dëgg ragal, lépp lu ragalul Yàlla daf lay ragal. Luy lore nag mooy lu ragalul Yàlla. Bu dee jinne yooyu nag, jinne yi ragalul Yàlla nga xam ne ay yéefar lañ, ñooy lore. Kon nag imaanu nit ki ak ngëm-ngëmam ak wakiilam ci Yàlla moo koy dëgëral ci bépp bërëb bu mënti nekk. Waaw.
Mbokk yi, yéen a gis loolu ci jamono rek ni ma ko waxee itam, xawoon def ab tukki bu ndaw rek ngir rek ni ma ko waxee itam di wéetal yenn aajoy jaam yi nga xamante ni rek diisoon nañ ko tam mu nekkoon xalwatu. Ñu ñëw tamit ci actualité tuuti rek balaa ñuy sori ci réew mi. Mu mel ni fan yi ñu weesu am nga la nga xam ne yëkkati woon nga ko, jëmale woon ko ci ki nga xamante ni rek mooy leaderu Pastef bi, muy président Ousmane Sonko. Mu mel ni itam amoon nga ci ay leeral, yaakaar naa ko xoolaat ci extrait dinañ gis li nga xam ne yëkkati woon nga ko fi ak dëkk bi fi mu toll nii, yëngu-yëngu bi nga xam ne jafe-jafe ñaari doomu sénégalais yi nga xam ne am nañ ci jafe-jafe. Nan nga jàngatee mbir mi?
Waaw, loolu moom danañ ci sawar a waxaat, ndax junj moom doy na borom xel, loolu wolof yi di wax. Loolu nag lañ ci mënoon mooy junj alerte, ndax yaakaar naa bañ ci junjee ak léegi bu tollee ci weer la cay tegu bëriwul. Ñu waxoon ci am lu ñu junj far suñu borom dogal xew-xew yi agsi mu agsi nii. Léegi nag loolu moom jamono jii loolu rek lañ mën, ndax waxtu wi moom képp kuy wax tamit Saa booy wax doon ab citoyen, liy jëriñ sa réew ngay wax, ndax réew mi nga dëkk moom kenn gënu lu ko bëgg. Waaye nag da di ne saa booy wax rek mën nañu jàpp ne dafa am loo cay jiital wala intérêt bu nekk ci suuf wala dara. Loolooy tax ñu bëri duñu xool di seetantal njariñ yi, ndax doomu aadama booy converser ak moom wala ngay wax ak moom, buy wax ak yow bul déglu ngir tontu ko, waaye da ngay déglu ngir xool ndax li muy wax amal na la njariñ wala déet. Waaye askan wi nag fi mu toll nii dañuy déglu ngir tontu, dañuy déglu vidéo bi rek commencé bind, wala ñu déglu ko rek commencé commentaire. Kon léegi philosophie boobu lañ am, mooy da ngay déglu rek ngir tontu, waaye doo déglu ngir wax. Te loolu amatul njariñ. Saa booy déglu doomu aadama bi da ngay déglu ay kàddoom, xool ndax am na lu la ci amal njariñ nga jariñoo ko, bu la amul njariñ nga sànni. Kon alerte boobu lañ defoon. Jëmmi kooku ñu tuumaal it muy Ousmane Sonko, moom ci boppam wax na ne yàgg nañ ko alerté. Kon ñun it lañ junjoon it loolu lañ ci jublu woon rek. Kon nag bu dee toll nañ foofu nag, réew mi moom da di ne lu bëri dañ ko war di moytu, surtout bu fekkee am na foo toll daal. Waaw, loolu moo tax yu bëri ñu koy mat a bàyyi xel bu jëm ci wàllu ñaan, sàkk sarax ak yu bëree bëri. Ndax bu fekkee mbooloo dañoo topp ci sa ginnaaw, gar seen bakkan ci yow, ay kilifa nekk fi, ñoo gën nekk fi, ñu la gën nekk ci, ku nekk sañ a xaacu wax ci yow lu ko neex ngir am na fu mu la teg. Kon yow it da ngay moytu di wattandiku lu bëri. Waaye nag ab jullit la, te nattu nag day yëkkati maqaamay jullit. Ñun nag duñ ko gëm ndax ay jullit lañ, ndax dafa am lislaam nu mu tëralee ay chartam, te ci loolu la ñuy aju. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, soxna Aysa soxnaam la woon, te moonte day mos nañ koo waxal wax ju ñaaw ji moom ak beneen saxaaba ba yonente bi yabaloon ko. Kon daloon na it Seydina Yusuf alayhi salaam. Kon yii yëpp moom yàgg nañ ko gis, lislaam jàngal nañu ko bu yàgg. Waaye saa bu egsee rek dañ ciy tey maandu ci te rafet njortu ci suñu mbokkum jullit mii. Sonko nag nañ ko gën a bàyyi xel, waxoon naa leen ko mooy keroog ba ma leen di junj, Yàlla moom bu la naree yëkkati dalay teg ay natt. Ñii nag nekk fi di def yu bëri, ñu ci bëri moom ak woru gama la waxoon mooy dal ci seen kaw rek. Ousmane Sonko ku mat a bàyyi xel la. Gis naa nag ñu bëree bëri tàmbalee wane ginnaaw ca parti ya ñu bokkoon di daw di wutali ci parti njiitu réew mi. Ñu ci bëri nag dinaa la xamal tey, ñu ci bëri ñi ngi woru. Loolu man maa ko wax fii, nangu na te ñu ci bëree bëri danañ woru, te it ñu ci bëri seen bëgg-bëgg duñ ko am. Jëmmi jiitu réew mi it ku mat a defaat ndànk la, ku mat a teggewaat tànkam xoolaat bu baax fi mu jëm la. Waaw, ndax bu sàgganul it danañ ko dugal ci kàmb. Loolu maa ko wax. Bu dee Ousmane Sonko nag, ñi ànd ak moom nañ gën a dalal seen xel te rafet ci moom njort bu baax. Xëy na nag dana am loo xam ne duñ ko wax léegi, waaye danañ ko wax ci moom ba ñëpp xam ko. Waaye nag ñi daw foofu di wane ginnaaw di jawali foofu daal, nañ xam ne ñu ngi ci waru gu rëy. Waaw.
Maanaam ñi jëm fan.
Ay coow ak histoire kese nga fi nar a dégg yu dul jeex. Ñi jógee ci yeneen parti yi di daw di jëm ci njiitu réew mi laa wax. La leen fay xaar ay wor yu méttee métti la, te dinañ fa daj lu métti, waaw.
Jërëjëf sëñ Moustapha Guèye, yaakaar naa ni ma ko waxee tam ci réew mi la bokk, waaye tam xalaat gi mu ci joxe, waaye tam mu extrait boo xamante wax naa leen, xam naa ni gis ngeen ko noonu, mu mel loo xam ne yëkkati woon na ko jëmale ko ci kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak ci réew mi. Fi ma jëmaat, sëñ Moustapha, maa ngi jëm ci mbiru jafe-jafe jamono. Jafe-jafe jamono boo xam ne du ci jóg mukk mukk mukk, muy góor ñi àddina li muy gën a dox ñuy am problème mu ngóora, problème mu tële. Jamono di dox buy gën a dox, au lieu ñuy am résultat, mais dañuy gën a am jafe-jafe di wàññeeku. Lan la te su jamono ju njëkk ña mag ña xamuñu woon lii?
Waaw, loolu moom li ma la ciy tontu mooy li Serigne Touba waxoon ne bi nga ko waxee ndax am na lu gën jaamu Yàlla, da ne jàmm, ndax ko amul jàmm doo jaamu Yàlla. Te sëy ak jaamu Yàlla la, ñàkk ci jàmm nag mooy nga tële. Léegi nag ku ci tële moom doo mën a sëy, te boo mënta sëy moom jàmm du am ca kër ga. Loolu nag li koy sabab dafa bëri, bokk na ci ak mooy Yàlla ci lislaam dañ koy wax, conséquences yi bokk na ci mooy nit koo xam ne day mooy lu bëri, mën naa sabab ngóoram di wàññeeku. Loolu nag bokk na ci itam ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo yenn xeeti garab yoo xam ne seen yaram laaju guleen koon, seen organisme laaju guleen koon. Mooy gis ne lii day yokk ngóor rek, yow dara jotu la, nga doon jeune nga koy jëfandikoo, dana tax sa organisme boobu di yàqu, dana tax it da nga dem ba chronique ci garab googu ba nga xam ne boo ko jëlul rek doo mën a yëg sa bopp. Bokk na ci tamit nit kuy masturbé wu ci loxoom, te loxo boobu dafa am ay tooke, tooke yooyu mën nay gàllankoor nit ki ay mbiram.
Léegi yooyu nag buñ ko toppee di ko lim, yu bëree bëree bëri la yoo xam ne xëy na nit ñi yàgg nañ koy dégg, xam nañ ko, waaye ndax mën nañ koy bàyyi wala déet. Am na ñoo xam ne seen tayeefu bopp lañ koy def, am na ñoo xam ne rab moo leen koy def loo. Waaye nag yooyu yëpp it suñ borom laataa moo koy indi daam ñi di ko def wala ñu leen ci xirtal wala muy am, am na ay solution yu mu teg ba pare. Gin muy chose yooyu nga xam ne mooy cause yi. Loolu mooy cause yi. Cause yooyu sax Yàlla wàcce na ay solution. Léegi nag ñu ñëw ci conséquences yi. Conséquence bi mooy tële wala gaaw a àgg, loolu lépp askanu tële la rek. Tële moom day ñëw di yokk di yokk di évoluer di évoluer. Ndax nit ki nga xam ne daan na sëy ak soxnaam ñaari yoon ba ñetti yoon, dem ba mu yàgg muy sëy ñaari yoon, kon kooku ci tële la jëm ak keneen ku mu ci mënti doon. Léegi nag loolu mooy conséquences yi. Conséquences yi laataa muy wàcc ci kaw suuf, Yàlla wàccee na ay solution, muy garab yi ñu koy saafara. Moo tax képp koo xam ne tële na moom jërul muy am njàqare ci jamono ji bu dee judduwaale wu ko, ndax solution yi Yàlla suñu borom wàcce na ko fi te yaatu na fi loolu.
Jërëjëf sëñ Moustapha Guèye. Mbokk yi, moo ngi noonu rek seen jotaay kàggu mag ñi di wéy ba léegi. Li ñu des ci simili xëy na taxutoo bari lool. Di leen fàttali rek numéro yaa ngi noonu, numéro baa ngi noonu di affiché ci barre écran bi, 77 la 414 64 04. Sëñ Moustapha, fi ma jëm.
Bu dee solution yooyu nag, ñaar yi am na ñoo xam ne garab moo leen di faj, waaye am na ñoo xam ne nag alxuraan moo leen di faj, ndax ñii rab moo leen ko def, ñii jàngoro la. Ñooñu tamit dañ leen war a xàmmee. Moo tax nit ku tële ku ñëw ci yow war ngaa xam ndax jàngoro la wala war ngaa xam ndax rab moo ko def.
Loolu am na solo tabarkalla. Jërëjëf sëñ Moustapha. Fi ma jëm directement muy wàllum nopp. Nopp moom ñu bëri xamee nañ la ko li ñu naan teg ci tànk. Nopp ñu bëri dañ lay jox diir, maanaam dañ koy garanti, maanaam dañ naan amuñu sikk sàkk daanaka ci un mois wala ci 2 mois. Nopp bëggoon nañu xam sëñ Moustapha ba léegi fan nga ci toll. Loolu ay weer la, ay semaine la, wala daanaka moom loolu jooni jooni la?
Waaw, noob moom ay fan la. Waaw, li ma la doon wax nag ci wa fan yee jàll ba tey maa ngi la koy wax, ma ne la am na ñoo xam ne mooy conséquences yooyu ñu ci doon wax ci kilifa yoo sëriñ yu bëri yoo xam ne mën nañ lay noobloo, waaye résultat yi mënu cee bëri, comme xeeb gu ko nit ñi di xeeb, ndax li tur wi banaal mooy tur wi dafa dem ba yaatu ci noppi nit ñi. Daanaka nit kuy gëstu sax noob lay njëkk a am. Noonu la tasaaroo ci biir secret yi. Waaye nag yan moo ci wér? Loolu mooy wax ji. Yi ci wér, wax naa la keroog ne la secret bu wér dafa war na mel ni installation courant. Buñ boolee prise ak mooy buñ contacté lampe bi dafa war a tàkk, waaye buñ contacté tàkkul yaa problème. Pourquoi loolu amul? Li wér mooy bépp noob bu wér boo def dafa war a jàpp immédiatement. Waaw, noonu lay demee. Léegi nag dafa am noob yoo xam ne am na yoon yu weex, am na yoon yu ñuul, am na yoo xam ne ci 3 fan lay jàpp, am na yoo xam ne ci 7 fan lay jàpp, am na yoo xam ne ci 17 fan lay jàpp, et cetera. Waaye li ma la wax daal mooy képp ku ci yor nopp gu wér, mu ngi mel ne lampe bii soo contacté day tàkk. Sa oto bi nga dugg contact dafa war a tàkk, bu tàkkul yaa problème. Loolu mooy nopp.
Mbokk yi, loolu mooy nopp. Nopp mooy ñaari way dencante ñoo xam dañu bëggante, bañ leen lu dox seen diggante, bëgg itam seen relation boobu am jàmm, wala itam nga gis ñaar ñoo xamante ni bëgg nañ tamit ànd tey jafe-jafe itam xalaat nañ ne danañ ci am, maanaam wàllum boole la. Loolu mooy nopp. Ma daaneel fi nga xam ne moom la waxtu bi daanaka dam ñu muy ndomb gi nga xamante ni ñu bëri dañuy faral di génnee ndomba. Da ngay dégg ku ci nekk ne sama ndomba, ku ci nekk wutal na ko sax tur, waaye ndomba bëri na façon. Waaye tamit ndombe conséquence yi mooy ñu ci bëri est-ce que war nañoo takk? Ñu ci bëri am na ñoo xam ne takk gënul ci ñoom, xëy na sangu la wala saraxe sax ni nga koy waxee. Ñu bëgg mu leer, ñu leeral foofu ak sa ndomb gi lan lay doxaat, parce que askan wi tam ndomb yi dem na ba booy ci nopp askan wi.
Waaw, loolu moom dafa bëri lool, waaye nag xëy na création yi moo bëri, création yi moo bëri lool, moo tax xeeti ndomba yi bëri. Ndax da ngay gis ndomba goo xam ne nit danaan yor naa ndomba sàngam wala waa dëkk sàngam ñooy defar ndomba sàngam, yow itam nga créer sa propre ndomba, loolu moom amul, wala sax nga jël ndomba googu wutal ko beneen tur, loolu moom bëri na fi. Waaye nag la wéroon mi ngi koon ne di wër ba léegi, la doonoon dëgg du mës a doon aw fen, la doonoon aw fen du mës a doon dëgg. Bu dee ndomba gi ñu yor nag, ndomba la goo xam ne gu yàgg ci àdduna la, ay maamaati maamaati maam ñëw fekk ko fi, bàyyi ko fi, dem jariñoo ko. Ba tey ñun ñu yor secret boobu di ko joxe. Kuñ ko joxul ñun doo ko am, kuñ ko bindul mënoo koo am, kuñ joxul secret bi mënoo koo am. Loolu moom lu fi yàgg la.
Ndomb gi waxoon naa la ko, dina jëriñ nit ki 33 mbir, 33 bénéfice yu ci nit ki di am. Yooyu it bokk na ci njariñ yooyu ma la ci doon wax, muy yi nga xam ne mën naa aar doomu aadama bi ci seytaane wala ay liggéey wala cat wala ak tëju wala police di la jàpp wala ñu lay tëj kaso, ak lépp luy xeetu takk der, suñu borom dana la ca musal, ak yeneen ak yeneen, ba mu doon 33 mbir. Ndomb googu it, ki ko yor fépp foo nekk yow yaa fay yilif, kenn du la fa yilif. Ndomb googu it, képp koo xam ne takk nga ko, saw tur danañ ko dégg. Waaye nag am na ñu mën a takk ndomba, am ñu ko mënta takk. Ki nga xam ne mënu koo takk moom it mën nañ ko koo defal sangat, su forme sangat. Ndax kat buñ fàttalikoo ne taarixu sangu saafara fa mu jugee mooy nit ki am na sax yenn muslaay yoo xam ne wala léemaay yoo xam ne dañ ko war di jàng. Bu ñëwee ba xool ne kii jàngoon mënu koo jàng, ñu defal ko ko saafara moo koy sangoo. Foofu la jógee. Loolu nag lu mën a nekk la. Xëy na nag ku xamul moom du xam, ki xam moo mën a xam, waaw.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Moustapha Gueye, waxtu bi dab nañu daanaka sax, gëjoon nañu am jotaay. Tabarkàlla, lan ngay tàggatoo askan wi?
Waaw, ñu ngi lay sant di la gërëm, di waxaat ci réew mi rek, ñun moom ay citoyens sénégalais lañ. Ñun tamit nous sommes fiers d'être des sénégalais. Kon nag stabilité réew mi moo ñu gën a soxal, ndax jàmm moom ku képp koo xam ne bëgg nga ko rek mooy bëgg nga sa bopp ci am réew. Ndax fu ñàkk jàmm am rek, bul jàpp ne ay du yem ci bopp borom, lu mën a yaatal ba egg fépp. Kon nag nañ gën a sooxataat jàmm ci réew mi moo gën. Te nga xam ne daal bépp ñaan boo xam ne li Cheikh Ahmad Tidiane Sy waxoon ne réew mi nañ ko sangataat, loolu lu wér la. Defaat ay ñaan ba jàmm gën fee sax. Loolu nag dara jiitu yu ci ñi jiite réew mi, ñoom ñooy premier rang bi nga xam ne ñoo waroon taxaw ci loolu. Bu jàllee it, képp ku ci mën a ñaan sa raxat ci nga def ko, suñ borom def ci tawféex. Ku nekk rek walla nga féete nga bay sa waar, suñ borom def ci tawféex ak jàmm. Waaye nag saa buñ ci defut jàmm it, buñ jàpp ne ayu Sénégal kese lay yem, dana gën a yaatu ci réew mi, waaye dana gën a yaatu ci côté Casamance boobu.
Jërëjëf sëñ Moustapha Gueye, mbokk yi di ko santaat bu baax, di ñaan Allahu buur subhanahu wa taala doole guddal fanam lool, doole ko defal tawfeex tey si rek ni jaax, defal ko saxat daare ni ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Mbokk yi itam mu nekkoon tey sunu gan bi nga xamante ni yaakaar naa ne yàgg na sax ni ñu koy wax itam di amal ak askan wi jotaay, seen jotaay kàggu mag ñi rek. Di leen fàtt rek numéro baa ngi noonu rek di affiché ci barre écran bi, yéen ñi ko yittewu mën ngeen ko daal di woo ci 77 414 64 04. Mbokk yi, ñoo ngi nuyuwaat mboolem équipe technique bu Jàmm ji Info ci wàllu éclairage bi ak montage bi, di ci jaajëfalaat bu baax a baax Seydina Omar ci wàllu présentation. Seen jotaay kàggu mag ñi, seen mbokku taalibe la woon Mouhamadou Lamine Muntaxa. Li leen jox dig daje ba beneen yoon. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doolu ñu defal jàmm. Di leen wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.